Baax day dem ba day woyof ci moom, donte lu diis la ci ñu ko toll. Waaye itam noonu lay tàmmale bakkanam ab safaan ba bàyyi ko tëggu. Saa yu wuy jee li la Yàlla di woo nga mucc tey ak ëllëg, waaye saa yoo wuy ji sa bakkan li lay digal, da nga dugg ci musiba. Suñu Borom bay wax ci al infaq fi sabilillah, jël sa alal joxe ko ci yoonu Yàlla, ak alal ni mu mel ci xol. Suñu Borom da lay xëcc ci nga jël sa alal joxe ko ci yoonu Yàlla, sa bakkan di la xëcc ci jël sa alal def ko ci caaxaan wala nga dunde ko. Moo tax suñu Borom bi wax ci Alxuraan dafa wax ne wa man yuuqa suxxa nafsi fa ulaayika humul muflixuun. Li ma lay woo boo ma ci wuyoo, jël sa alal joxe ko ci yoonu Yàlla, daa di moytandiku sa bakkan bi fa mu la nar a jëme, nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo texe. Moo tax salawaatullahi wasalaamu alayhi daan wax naan alkayis man daana nafsa wa amila lima ba'da al mawt. Nee na ki ñaw, ki ñaw dëgg, ki ñuy woowee intellectuel dëgg, ki ñuy woowee borom xel dëgg, nee na mooy ki nga xam ne day càmbar bakkanam, day xisaab bakkanam ci lan la ko nar a dugal, daal di jëf nag di fàttaliku lan moo nekk ci ginnaaw dee. Ku koy fàttaliku rek da nga not sa bakkan. Waaye lam ca teg nag mooy wal aajisu man atbaa nafsahu hawaaha wa tamanna ala Allahi al amaani. Nee na ki lott dëgg, ki yambar dëgg, mooy ki nga xam ne bànneex xam mi ngi koy toppaloo bakkanam ba noppi muy yaakaar ci Yàlla ak mucc, du ko am mukk. Moo tax léeg-léeg ni ñu ko waxee woon léegi, da ngay gis jaamu Yàlla wëlbati ko doon jaamu bakkan, di jaamu sa bakkan, di jaamu sa bànneex, comme ni ko Alxuraan wax: afarayta man ittaxada ilaahahu hawaahu wa adallahu llahu ala ilm wa xatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi xisaawatan fa man yahdihi min ba'dillah afala tadakkaruun. Sunu Borom nee na da ngay gis koo xam ne day jàpp boroomam bànneexam, mu jaarale ko ci yoon bu xat, dem ba du amati nopp bu muy déggee, du amati bët bu muy gisee, topp yoonu bànneex. Sunu Borom nee na kii kan moo ko mën a gindi? Kan moo ko mën a gindi? Kenn mënu koo gindi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wattandiku ayu bakkanam daan na faral di wax lu bëri ci bu daan xutba ak bu xutbawut. Wa naudu billahi min sururi anfusina. Ba tey ñu bëri di ci barkeelu ci seeni xutba. Sunu Borom, Yonent bi daan wax naan ni sunu Borom ñi ngi lay ñaan nga musal ñu ci ayu sunu bakkan. Moo tax moom sax daan na wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àjjana ay coono ak naqar rekk ko wër, balaa nga ca dugg faaw nga jaaj, faaw nga jaar ca coono ya. Xuffatil jannatu bil makaarih, waaye wa xuffatil naaru bis sahawaat. Képp ku bëgg a dugg àjjana faaw nga jàmmarloog sa bakkan, faaw nga nekk ca coono ya, faaw nga nekk ca naqar ya, faaw nga muñ nattu ya. Waaye nag safara moom ay bànneex ak lu neex rekk ko wër. Saa yoo bëggee dugg safara rek toppal bànneex yooyu, bànneex yooyee ci ngay topp, topp ko bam daaneel la ci kàmbu safara. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax Omar Ibnul Xattaab daan na wax naan na nga xisaab sa bakkan, na nga xisaab sa bopp ci àddina bi nga nekk, te mooy waxtu yomb yomb fi raxa, nga xam ne dama góor ëllëg yow man xiyaam bañ lay xisaab ci kanam ñëpp, nit ak jinne jàkkaarloog yow, xam ne yow mii la, ñëpp xam li nga defoon yow tubla sarair fa maa lahu min quwwatin wala nasir. Seydina Umar Ibnu Xattaab nag nee na balaa booba na ngay càmbar sa bakkan, na ngay xisaab sa bopp, yow yaay kan, da ngay peese li ngay jëf, ndax balil insaanu ala nafsihi basira. Nit ñi fuñ la mën a teg, luñ la mën a yëkkati, luñ la mën a jiiñ ci ak mbaax, yow xam nga yow yaay kan. Kon fexeel ba lul ndax sa bopp, kon fexeel ba ayib yi ne ci yow nga jëm koo saafara. Waaye lam ca teg mooy ki nga xamante ne nii jàmbar na bakkanam, daal di delloo bakkanam ci na mu mel, xam ni lii la mel, jëm koo saafara. Nee na ëllëg yamal xiyam kooku ci ngërmande boromam rek ci lay nekk ak ñeewante. Waaye ki nga xam ne daa topp dundu àddina gi, topp bànneexam, Seydina Omar Ibnu Xattaab nee na kooku moom ëllëg illa nadaama wal xasra, ci Ak perte ci ak réccu rek ca lay jëm. Moo tax nit ki am na xeeti bakkan yoo xam ne Alquran wax na ko, mi ngi nekk ci moom. Nit ku Yàlla bind am nga ko, te mooy juróom benni bakkan, ñenn ñi ne juróom-ñaari bakkan. Dëgg la, sa bakkan bi nga jàkkaaroon benn bakkan la, waaye ci misaal ci la ngay dund ak la ngay yëg, am na juróom-ñaari bakkan wala juróom benn bakkan yoo xam ne ñu ngi ci nit ki. Ba ca jiitu mooy nafsul ammaara, boobu mooy bakkan bi gën a bon, te mooy bakkan bi nga xam ne lu bon rek la lay digal, lum la digal ci musiba xeeb na ko. Moo tax da nga gis koo xam ne day dem ba day féttéerlu ci jëf lu bon, du ko tayati, day mel ne du ko tayatu ndax topp bakkanam. Mooy li Alquran junju te Seydina Yusuf waxoon ko: wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bisu. Ñaareel bi mooy nafsul lawaama, mooy bakkan bi diggu doomu, bakkan bi nga xam ne mën ngaa def ab safaan wéetu, mu yedd la ne la: ah, li nga def nag rëy na tey, nga daal di am kersa jéggalu Yàlla, donte ëllëg mën nga caa delluwaat. Bakkan booba boo ca toppee li feek yaa ngi rëccu tey jéggalu Yàlla, mën ngaa dem ba àgg ci nafsul mulhima, te mooy li Alquran di junju, mooy wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Bakkan bi nga xam ne dalay fàttali ni nga mel, yow yaay kan, comme ni ma ko waxee woon léegi, dalay fàttali bu dee ku kàccoor nga, mu lay fàttali sa kàccoor gi nga jëm koo saafara. Bu dee ku ragal Yàlla nga, mu la koy fàttali ngir nga gën koo yokku te bañ koo gis. Mooy ñetteelu bakkan bi ci topp mooy nafsul mutmainna, mooy bakkan bi nga xam ne nag dafa dal ci li Yàlla digle, fu mu toll di bàyyi xel boromam. Kooku mooy li Alxuraan di junj: yaa ayyuha nafsul mutmainna. Ñeenteel bi mooy nafsul raadiya, mooy bakkan bi nga xam ne moom lu Yàlla dogal ci moom nangu na, gërëm na ko, du jàmbat lenn loo xam ne Yàlla dogal na ko, mooy raadiyatan mardiya. Ba ca topp mooy nafsul mardiya, moom nag mooy dayuwaay bi Yàlla nañ ci àgg, mooy bakkan bi nga xam ne suñu Borom tànn na ko, gërëm na ko, boole na ko ci boppam. Kon nit ki war na di góorgóorlu fu mu toll, di xisaab bakkanam, di xisaab boppam ci la muy def, te bañ a topp bànneexu bakkanam. Moo tax Xuseyn daan wax naan ëllëg yawmal xiyaam, ñi nga xam ne seen balaas dana diis ci lu baax mooy ñi nga xam ne daan nañ xisaab seen bopp ci àddina, di bàyyi xel ñoom ñooy kan, buñ ko xamee ñu jëm ko saafara. Waaye ñi nga xam ne seen xisaab day woyof toyyu ci jëf lu baax, fees dell ak ab safaan, mooy ñi booyaloon seen bakkan bàyyi ko ci lu ko neex. Moo tax suñu Borom di wax ci Alxuraan: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wal tansur nafsun ma qaddamat li ghad wattaqullaha inna Allaha xabirun bima taamaluun. Suñu Borom neen ni ngeen ragal Yàlla te ngeen càmbar seen bakkan balaa ëllëg yawmal qiyaama. Waaye nag wala takunu kalladina nasu llaha fa ansahum anfusahum, bu leen bokk ci ñi fàtte Yàlla, bu leen bokk ci ñi fàtte Yàlla. Ndax boo fàttee Yàlla, topp sa bakkan mooy tax nga fàtte Yàlla, te boo fàttee Yàlla, Yàlla li gën a metti la lay teg, te mooy la lay fàtteloo sa bopp, doo xamante yaay kan. Fa ansaahum anfusahum, lu ci topp ulaa'ika humul faasiquun. Ñooñu mooy ñi nga xam ne àgg nañ ci dayo caay-caay. Yàlla na ci Yàlla musal. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin, amiin ya rabbal alamin.